Illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yàlla xal bu salim la bëgg, xal bu mucc ci feebar yii ñu tudd: rëy, yéem sa bopp, kiñaan, njistal. Kon ñun ñëpp dañ góorgóorlu ci loolu, liggéey ci liggéey bu rëy, te liggéey ba nag Yàlla noppal nañu ci, ndax kii sunu yaakaar taalifal nañu téere yoo xam ne li mu wax ci loolu keneen wax ko ci. Li mu wax ci jàngoro yii, fu ne fu ne fu ne, fu mu bind fu ne, fu mu bind fu ne, ba ca téere xasida yi sax, xasida yi nga xam ne dañ koy jàng sax ngir jàng nii zikkar ak yooyu rek, yooyu sax looloo ko ca da cee wax lool. Dénkaane yi da cee wax lool. Fu mu toll jàngoro yii maanaam wattandiku leen ko, wattandiku leen ko, ndax moom day defar, te kuy defar looy defar xol, te xol kenn mënu koo defar te lii ne ca. Kenn mënut a defar xol te lii ne ca. Da ngay sonn rek. Mën ngaa bari jaamu Yàlla lool, mën ngaa bari julli, mën ngaa bari woor, mën nga lu ne mën nga ko bari, waaye ginnaaw sa xol a ngi ci, mooy da ngaa yor ndab lu taq. Ndab lu taq nag ku ko yor kenn du ca def ñam wu sell, wala bu ñu ko ci defee kenn du ko jëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf sëriñ. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Muntaxa ci tomb bu am solo nga xam ni indil nañu ko tey, te muy tomb bu am solo ci ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen bi. Xam la ne daa nekk tomb boo xam ne mbooleem yi ñu fi waxtaane yépp moom mooy ndey waxtaane, ndax benn munta dem bàyyi lu waaye di jëfe ci sa diine, moo xam lu aju ci jaamu Yàlla yi la wala lu aju ci jëflante yi la, benn mënu cee dem bàyyi tomb bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane. Mu indi ñu ko ci anam goo xam ne bu neex a jàpp la, ndax ci njëlbeen bi rek xamal nañu ne li muy indi lépp da koy cibbee ci biir njàngaleem sëriñ bi, ci biir bind yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bind na ko. Te ku ne xam na ni sëriñ bi wooteem bi li ko taxoon a jóg lépp weesuwul defar jikko yu rafet yi, waaye xeex jikko yu bon yi moo ko taxoon a jóg. Ndax Mbàkke Kajoor bi mu woote yoon bi, li ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a wax mooy baatu rabbi, mooy rabbi asxaabaka bil himma, loolu ko njëkk a wax. Te comme ni ñu ko waxee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom nammee yónni ci jaam yi ngir mu tisaare jikko yu baax yi, lam njëkk a jëflante moom mooy dindi jàngoro yu xol bu na rek nekk ci moom. Mooy dafa xar ab dënnam, yónni Seydina Jibril, la nekkoon cërub seytaan ñu dindi ko ci moom, ba noppi suñu borom soo ko wax ne ko iqra. Kon loolu xam ngeen ni mooy cosaanu mbir yépp. Sëñ Muntaxa indi ñu waxtaan ci ñetti mbir, maanaam nit man mënees na ko tënk ci ñett, mooy li ñuy tuddee feebaru xol, wala xol bu dee, wala xol buy dund. Feebaru xol nag mën nañ ko wax ci ne mooy ab jullit li koy dal ci xolam, maanaam feebar la tudd. Ab yéefar nag la koy dal xol bu dee la tudd. Waaye nag nit ki bu xolam feebaree, bu góorgóorloo jiim koo defar, jiim a woy ci santaane Yàlla yi, résultat bi mu ko jural mooy xol buy dund. Te ku ne xam na ni cosaanal xol yi lépp mooy xol buy dund, mooy xol bu baax. Ndax suñu borom ba ñuy bind nit ñi dañ wa nafaxtu fiihi min ruuhi, da ko askanale boppam, te suñu borom du askanale boppam lu bon. Kon nit ki li cosaan ci ay mbiram, wala cosaan ci ay ruwam mooy baax. Mu xamal ñu it ne buñ delloo ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa mii, te mooy ñetti xaaj yooyu nga xam ne dañ ko faral di gis ci ay njàngaleem, muy imaan, islaam, ihsaan. Dañ koy wax ba léegi tawhiid, fiqh, tasawuf.
Bu ñu àggee ci xaaju ñetteel ba, te mooy ihsaan, te xam-xamu tasawuf di ko jàngale, boobu mooy jëm jàngale lu jëm ci wàllu xol ak li koy defar, ak moo lay wane lan mooy wane ni sa xol feebar na, nan nga koy xamee, lan moo koy faj, ak boo ko bëggee faj ci yan yoon ngay jaar. Yooyu yëpp dikkal nañu ci, xamal nañu ne màndargam xol bu dee, màndargam xol bu tawat, ñi ngi ko mën a xamee ci nit ki ab xolam dara Yàlla yëgatu ko. Maanaam bu dee julli wala bu dee woor, lépp lu muy def rek, maanaam bëgg gi day des, bëgg gi day des. Wane na it ne ay jikko yoo xam ne bu nekkee ci nit ki day wane ne moom xolam feebar, mooy kiñaan, ngistal, rëy, naw sa jëf ak yu mel noonu. Képp ku ci am dara rek, jàppal ni sab xol feebar na. Te xol bu feebar, fa muy yóbbu nit, mën naa yóbbu nit ci xol bu dee. Ndax bàkkaar yu bari te tuuboo ko, bàkkaar boo def day def ab tupp bu ñuul ci sa xol. Bu yàggee nag te tuuboo ko, xol bi lépp day ñuul, te boobaa day dee. Te loolu wal iyaasu billaahi mën naa yóbbu nit ki ci ab safaan. Mu ne lii yoon yi mën a jaar nag ngir mën a saafara xol bu dee mooy fexe tënku ci ndigal Yàlla yi, tey sax ci tuub. Loolu mooy màndarga, maanaam yoon yi nga xam ne mënees na fa jaar ci tënk rek ba mën a saafara li nga xam ne moom mooy jàngoro yi xol yi. Te it mu wax ko ci biir waxtaan wi, ci biir njàngale seen biir, buñ ci delloo dañuy gis ni yoon wi ni mu ko tënkee ci ay jikkoy rafet ak xeex jikko yu bon yi, da ngay gis ni liggéey bi mu nekkoon bi mu jugee rek mooy tarbiya yi, jàngal leen ak liggéey bi mu doon liggéeyal yonante bi. Lam njëkk a wax mooy liggéey bi mu liggéeyoon yonante bi, résultat bi mu ko indil mooy ay jikko yu baax, mooy jikko yu defar, mooy mu tàqalikoo jikko yu bon yi. Xidmatuhu anil huyubi asxabat wal istiqaamatan wa safar wahabat. Loolu la wax. Dañu li musul dañu di ñaan jikko yu baax yooyu noonu ñuy tàqoog moom. Waaye it lii mu doon wax ne mooy indi jikko yu bon yi ñuy tàqalikoog moom. Gis nañ fu bëri muy ñaan wahab lanaa makaarimal axlaaqi ma'a tahabubi bila siqaay. Kon loolu mu indi ñu ci lu bëri te am solo, loo xam ni buñ ko jàngatee te defar suñu xol dëgg dëgg dëgg, li ñu jural mooy texeg àdduna ak àllaaxira. Te it mu wax ci biir waxtaan wi ngir ne maanaam moo li ñuy waxtaane lépp, li koy fenn dong la nekk ci nit, mooy ab xol moo koy defar. Ab xol ci lañ koy defaree. Maanaam xol bi moom mooy baax, moom mooy bon, te lépp mi ngi aju ci nit ki ni muy jëflante xolam. Ndax xol su baaxee lépp baax, waaye su bonee lépp bon. Te xol boobu it day soppiku. Tey mën naa mel nii, suba mu mel na neen. Tey mën naa jàdd, suba mu jub. Kon nit ki ci góorgóorlu boppam ci lay mën a xamee maanaam xol bi fan la ko mën a jëmale mu jëm fa, mooy bëgg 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 yu baax yi, waaye dañ ci mbooleem li nga xam ni ay safaan la. Kon mënees naa tënk loolu ci li nga xam ni Sëriñ Muntaxa doon na ko waxtaane. Tey tëje di sant bu baax waa daairatu Muxaddamatul Xidma, ñi nga xam ni ñoom ñooy taxawee waxtaan yi, te niñ koy waxee jamono ju ne rek di xamle ni ñoom waxuma la murid ji, waaye jullit yëpp lañ nekkal ci bërëb bi, jullit ñi yëpp lañ fi nekkal. Kon taxaw gi ak sàmm gi ak aar gi, sëñ bi ñaan na ko ba noppi.
Waaye ñu nit war nañ di ci gën a bàyyi xel, waaye di ci gën a taxaw, ndax sëriñ bi moom moo ñaan barab bi Yàlla sàmmal ko te sàmm ñu koy sàmm, ndax moom moo ne wajaxal xarimana xariman amina, waaye wakkun bi hifsihi kafilan daamina. Yàlla sàmmal ma ba sama barab bii nii. Waaye ba mu waxee loolu ba noppi dane yow Yàlla maa ngi lay ñaan barab bii nga jël gàddu fekk ak sàmm ak aar barab bii nga sàmmal ma ko. Te Yàlla suñu boroom lépp lu muy def ci ay sabab la koy jaare, ci ay sabab la koy jaare. Kon ñoom suñu boroom lépp lu leen waroon a dëgmal si wala lu leen di jéemal rek ci sa kaw lay tàbbaat, ndax suñu boroom ci moom mooy réagir boppam, moom intervenir boppam. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel. Sa sëriñ bi it dañuy wax ne ñaanuk sëriñ bi lañ, ñaanuk sëriñ Tuubaa lañ, ndax moom moo ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xams dahban yaa hakim. Wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim, man ni ma koy firee mooy nit ñoo xam ne jamaaxa julli ñëpp, julli ñëpp la war, waaye mbooloo muy taxawee julli yi, mbooloo muy organiser julli yi, mbooloo muy ñu dénk loolu, ñu liggéey ci loolu, moom lay ñaan, te mooy daayiratu Muxaddamatul Xidma. Te ba ca mujjanteelu bayit moo xam ne maanaam daxban, maanaam loo xam ne day sax, ku ne xam ne ni julli li muy war war nit ñi day, nit ñi dañuy dem, nit ñi di faatu, nit ñi di am ngànt. Waaye daxban gi mooy loo xam ni bu ñuy faatoo ñeneen ñi ñëw, ñuy faatoo ñeneen ñi ñëw, maanaam du dog mukk, du nekk luy dog mukk, du nekk luy wàcc mukk. Kon ñaari bayit yooyu buñ ci sukkandikoo xam ni ñoom ay tànneefi sëriñ bi lañ, waaye ay sëñ bi moo leen ñaanal boppam. Kon loolu ñu ngi leen ci ñaanal suñu borom defal leen ci tawféex, defal leen ci xéewal ba liggéey bi nag jàpp gi njëkk mooy jàppale ñi koy jàppale, jàppale ñi koy def, jàppale ñi koy def te rafet ci ñoom njort. Comme ne Sëriñ Tuubaa daan wax naan ku mokkal Alxuraan xamatuma sa sikk. Ñun ku ñu nekkal ci barab bii te ñun ñu waroon koo def, ñun jullit ñëpp la waroon, mooy barab bii. Bu nit bàyyi ay yitteem yëpp dikk nekkal la fi, da ngay rafet ci moom njort te bàyyee ko sa bopp, te loo ko mën a dimbalee dimbalee ko ko. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom suñu jàmbaar ji tëdd fii, Yàlla suñu borom dolli ko ay ngërëm, dolli ko ay xéewal, dolli ko ay may, xaada lahu llaahu maxtara lahu, dolli ko ay tawféex ba li mu bëggal, ba li mu namm ci ñun lépp mu am ko. Kon ñu ngi leen di fàttali it ne laaj yi nga xam ne ñu ngi koy faral di fatawa yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def fii nii, képp koo xam ne bëgg ngaa yónnee sab laaj mën nga koo jaare ci numéro yi nii: 77 284 38 61, 77 678 57 66 wala 77 448 33 77. Ñu leen fàttali it ne suba bu soobee Yàlla tomb bi ñuy waxtaane mooy mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa xalaamatuha. Ñu ngi koy ànd ak Fallou Bousso Tamba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.